Priorité bi, xam nga mooy lan? Mooy aujourd'hui suñu réew mii di Sénégal, mais ñu bàyyi góor jigéen nekk fi di daagu, di maquillé wu, di make up, xam nga, di sol ay talon, di cakki-cakki, ñu bàyyi ko muy doxantu. Loolu mooy priorité bi. Te ñoom ñu ne ñu woon buñ ñëwee dañuy criminaliser li nga xam ne nii moom mooy l'homosexualité. Àndoon ci ak ay oustaz, ñoom oustaz pa sikkim bu weex bi, Aliou Sall, Sall Sall boobu noonu, xam ne xam nga Sall moom du dara moom. Man ndaw ku ndaa laa, mën naa ko. Sall moom du dara. Oustaz Aliou Sall du dara. Ma ne ko ak sikkimam na ñëwaat taxaw xeexaat. Lii la ñuy xaar ci yéen, lii mooy priorité Ouzin. Bu ñu détourner Sénégalais yi ci ay futilité, ay Azura bu saaga, Ousmane saaga na, président Diomaye saaga, ñëpp a saaga, ñëpp a saaga, parce que ñëpp saaga nañ. Loolu noonu mënuñu divertir. Suñu problème aujourd'hui mooy waa ji fi ñëwoon ànd ak gan di make up, di cappi cappi. Xam nga nañ ko lijjanti. Ñu fexe ba xam ne Sénégalais yeeg ñëpp xam ne ñun suñu réew mi dafa am loo xam ne mooy suñ culture, dafa am yoo xam ne dañ koy bañ, ci yooyu la ñuy taxaw.
D'accord, Jaraaf.
Nañ taxaw ci yooyu te bañ ñoo divertir.
D'accord, alors di leen ni fàttali yeneen ci débat du jour. Débat bi nag tey nag bëggoon naa am neex na neexul ah, parce que kii naa la yow la, kii naa la yow la, doo xam fan ngay taxawee.
Non, neex na
Yéen ñaar ñëpp samay xarit ngeen.
Non, ci foofu déedéet, non, xaaral, xaaral.
Bëgguma xëcc kii.
Débat bi li ko yàq sa waay def la Sa waay def la sa waay napp na la.
Xaar, bàyyi ñoom. Non, c'est que man Maa jéem a sauver plateau Bañ a topp.
Sa waay napp na la. Non, sa waay napp na la rek, sa waay napp na la.
Mais mais
Sa waay ma répondre, posé ko question bi ba pare.
Mais Jaraaf, loolu laa la bëgg a wax.
Non, déedéet.
Yow mais Xaar, xaar.
Non, baal ma ñëw. Non,
lu mu maanaam lu mu jox yéen ñaar kenn maanaam répliquer, yow même boo njëkkee wax day répliquer.
baal ma
Mais posé ma question ma ñëw.
Évacuer lii, dafa am lu mu wax sànq. Xam nga.
Ah bah xam nga bu répliquer nii foog mu Mais c'est ça.
Non, pas moom sax, non, bu la ñëwaatal, bu la neexee ñëwaatal.
Non, yow sax Ah waaw.
Dama gis fii ku tudd Abdou Diaw sànq, li ma cité Wade, ne ku mel ni Wade ak Sonko ak man contraire u meex sedd, pour wane rek li Ami Collé wax ci ku ñàkk. Gis nga réew da nga koy xam, parce que tamit gis nga même juge yi, juge magistrat yi àtte, dañu war a xam réew mi di ci doog a mën a àtte. Ci ngay la ñuy mën a wax baat nga xam ndax lii ba pare tamit même contexte bi ko nit ki di waxee sax am na ci bu réew yow saa jour. Te damay gis magistrat yi dañ koy def même diffamation, da nga fenal nit ki sax ñu bala nga waxaale nit ki dëgg, wax nit ki dëgg, te bi nga koy wax sax ñu jàppale ko diffamé. Ça dépend ci contexte ak na nga koy waxee. Ñoom ci yooyu macha Allah dañuy sax woo nit yenn saa yi di ko laaj ke bi mu demee dafa dem ci baatu al dem ba ci dictionnaire arabe mu xam ne mooy torox nga nangam nangam. Quelqu'un koo xam ne baayam jóg na ci fajar, sama papa Joal la doon liggéeyee, Mbuur la nekk, jóg fajar jël oto rangi rangi ba Joal, mu taxaw, li ma njëkk a def woo ma boobu mu ngi fekk ba doon dem plateau ki, eh maa ngi nii de, woteel woteel seen waaj. Léegi man sama baay nga ne ma daa torox, saaga nga wala saaga sa baay daa torox, ba mu waxee saaga nga wala saaga, pour wax ne loolu la. Beneen bi mooy ci li ma ci doon wax noonu ci Wade, waa ji di dox waa kii yaakaar ne daf maa xamul. Man Wade bokk na ci ñi ma gën a respecté, ak doomam moo amul jom rek. Wade jurul doomam mooy problème bi, mooy tax moo tax sax ma mën a bëgg ku mel ni Sonko. Wade moomu Azura mii ñu koy wax, waxuma dof wala bañ a def, Abdoulaye Wade nit njaay la, te Macky Sall teg na ko yoo xam ne xam nga moom mi doon wax naan ay dañoo war a respecté chef de l'État boo xam ne moo yoroon sa réew, mais Abdoulaye Wade moomu yow Macky Sall lu mu def la Wade?
Jox na ko lépp.
Jox lépp.
Li nga xam ne moom, li nga xam ne moom la état, Li nga xam ne moom la état warloo ak ex président lépp, président Macky Sall jox na ko Ablaye Wade.
Non. Même Diomaye.
Diomaye moo ko joxul Macky Sall.
Jox nañ ko Macky Sall.
Joxuñ ko ko.
Non, baal ma wax la foofu.
Joxuñ ko ko.
Wade, Macky teg na doomam lu metti, di ko toroxal, di ko def naa ba mu taxaw ne ab dëmm la.
Macky Sall kay dañ ko toroxal moom.
Ba mu taxaw ne dëmm la.
Di ko jiiñ ay mu ngi def dara sous terrain.
Non, Xaar tuuti, xaar tuuti.
Am na lu muy def ci suuf.
Non.
Lu gën a ñaaw lool.
Sëñ Jaraaf, mais booy wax damay déglu kan.
Lu gën a ñaaw waaye mais nag sa waay da ngay répliquer waaye.
Waaw, mais bu may répliquer man damay bàyyi ba nga noppi.
Mais yow yaa fi teg sa règle ne boo waxee après man maay wax.
Non, waaw, déedéet.
Mais nga bëgg répliquer waat sama
Non, déedéet, non, déedéet, da ngaa wax ma wax.
Non, règle boobu moom changé ko moom.
Déedéet, dafa wax. Nañ ñu àtte dëgg. Dafa wax ma wax, mu répliquer.
Ci li mu répliqué waat.
Nga bëgg a Répliqué waat encore.
Non, ci lii laay wax. Man bu may wax sax mooy waa ji di wax ni laay mu xam ne te Wade moom sax moo ma ci dugalaat. Wade, Macky Sall ñettama ba mu xëy taxaw fii, ñu taxaw mooy kër ak Madické Niang, ñu taxaw mu traité Macky Sall ne ko dëmm. Bi mu taxawee, man ñu taxaw dar seen gémmiñ ci laa bokk, d'accord ma ci, mais lam ko teg saaga kenn rek lañ ko may, mooy ki ñuy teg lu metti. Am na nit ñoo xam ne nag liñ leen teg lu metti dafa continuer di leen teg.
Saaga moom baaxul.
Man dama ne la saaga maa la gën a xam ne baaxul. Man mi toog Man mi toog 2008 Ma ne man est-ce que da ngaa dégg ma validé lii?
Mayuñ ko kenn. Saaga moom mayuñ ko kenn. Da nga ne ki ñu ko may. Yaa ngi koy wutal kuñ ko waaye déedéet, saaga moom mayuñ ko kenn.
Waaw, mooy Waaw, déet.
Saaga moom mooy loo xam ne même boo amee droit boo ko defee.
Non, déet. Suñu borom laa waxuma droit.
Même boo nekkee ci dëkk Même boo nekk Mais ça fi may li may wax ak yow ci saaga yooyu, dafa am lu ma lay wax ci saaga yooyu.
Waxuma droit. Non, Père Bécaye, xam nga
Dafa am lu ma bëgg a wax ci saaga yooyu.
Jaraaf, jaraaf, xam nga débat Non, du neex.
Mais yow sa débat bi du neex. Bu fekkee yow saa.
Non.
Non, yow bu fekkee saa bu yëngalee daal di xaw a mer tuuti rek, nga daal di may bloqué.
Parce que dinaa mer.
C'est bon, c'est bon, c'est vrai, bu nekk bàyyi sa morom moo après ñu
Non, bi Ouzin seedeel ma, est-ce que buy wax damay nekk di ko ruubee wala déet?
Mais ruubee wu ma la.
Waaw, non, ankay bu may wax noppi. Yàlla xam na ne yow rek yow yaa ma mën a def nii, yow kese yow.
Bu ma baab waay, bu ma yàq.
Non, du yàq.
Bu ma takk waay.
Nit ñi xam nañ ko ci man.
Bu ma liquidé waay.
Yàlla xam na ne kii xam na ko ci man. Yàlla xam na ne kii xam na ne man kenn du ma jam naa.
Waaw, baax na.
Yàlla xam na ne kii xam na ne kii xam na ko ak ñeneen xam nañ ne kenn du ma jam naa ni. Fii am na ñoo xam ne di kenn du ma jam naa ni parce que du ma ko nangu.
Bu ma liquidé waay.
Waaw, non, liquidé wu ma Wallaahi, li ma wax
yàq sama dootuma waxati quoi. Loolu la bëgg fi nekk quoi.
Non.
Waaw, baax na.
Non, man loolu moom dama la koy wax fii.
Pare naa ci. Non, yow débat moom pare naa ci.
Dama ne.
Leen may ma café waaye man pare naa ci débat.
Saral naa la.
Sacré jaraaf.
Lii da aveu la moom.
Ah non.
Xam nga foofu laay waxee. Wade ci booba gis nga bu may wax waxuma trois moom suñu yoon réew mooy ku la man di saaga injure publique dañ koo bañ. Ngay toog di wax. Man foofu dama koy teel a wax, mais dama ne la même ci diine laa. Foofu nag laay wax, diine laa lay ne la ki ñu may mu saaga mooy ki ñu taxaw di ko tooñ, di dal ci kawam ak yu demee noonu. Boo dóoree nit xiir vite vitesse, mënoo koo dóor ba pare te du xalangu. Foofu laay waxe. Am na ñoo xam ne nag ni seen ñàkk a yembu wala xeet moo ko mënee wax mooy loolu mën na leen a topp bu ñu amul suivi psychologique, loolu mën na leen a topp. Loolu nag du man saa wolof maay toog di ko définir. Ay médecin ñi ci xarala ñoo ciy définir loolu, mooy da ngay wuy ci justice ba pare.
Ba pare waay.
Moo tax Azoura yi ma koy njëkk a wax mooy na dem jébbale boppam moo gën balaa fekk ñu ngi koy wër doo koy jàpp. Buñ ko jàppee loolu beneen daan lay ne mu yaakaar ne li ko naqari nit ñekku traité. Ku ko bëgg du da nga koy làq wala dem naan da nga koy yóbbul ay affaire ak wala taxaw di wax nit ñi ak yooyu, déedéet. Man tey bu ma xamoon fi mu nekk nii, damay woo police wala keneen ak keneen ne leen yéenay seet Azoura, ñu ne mu ne leen mi ngi praster. Man toog naa ak nit mu di ko woo ba ñuy wax kooku naan ko li ko metti mooy lu tax diw di wax ci man, parce que bi mu soxlaa diw maa ko ne nangam nangam, maa ko wax. Mais ba ci la dëgg bu jotee dañ koy wax, même boo ma doon jariñ, même boo ma doon jariñ, nekkal sama ndey ak sama baay, bu dëgg jotee dama la koy wax. Man lu ma mën a ànd ak nit, man xarit, gis nga dëgg aw ma ci mbokk, xarit wala noonu, parce que mënumaa bañ Macky Sall. Man jàpp naa ne bëgguma Macky Sall, mais du ma ko ñàkk a bëgg a ñàkk a bëgg ba mu jaral ma ma koy sosal, xalaatu ma ko. Day mel ne danga koy yéene say tiyaaba. Nit it loo ma jege-jege, nekkal sama rakk, nekkal leneen ak leneen. Gis nga sama rakk bi mu fi defee infraction biñ may woo di ma dama leen du ma ci ñaan, mënuma toog samay mbokk ak may woo ñu ngi may dégg, mënuma toog di défendre yu mel nii wala di ko ñaawlu yu mel nii ba pare toog di ñaan ci lu mel nii. Bi ma sama yaay woowee mi ngi may dégg, bi mu noppee ci kaso bi fam ne man la ne baal ma àq, pourtant waxu ko sama yaay parce que li mu jàpp mooy loolu. Moo tax biñ bàyyee amen boy 15 jours, ma ne juge bi ko def loolu tegu ko fenn. Kooku bu nit deeyaatee ci réew mi am na ci ñàkk dawal dawalu réewande wala noonu, am na ci part de responsabilité moo ki bàyyi Sidi Diop. Parce que man bi ñu ko defee sama rakk dama ne moo toj kaasi na fay. Kon man ndegam sama rakk bi ma bokkal tey bu doon moom la maa koy livré. Te loolu sëñ Sidi Muxtaar jàngal nañu ko, doxale na lu mel noonu. Gis nga mbir ki nga jege, nga xam ne yoon la ñu am, yow jaayoo drogue, rayoo nit, defoo lenn lu ñaaw luy tax ñuy wax crime. Bu dee délit sax, li nga xam ne c'est délictuel la ca gën a faible nga def, mënoo caa jël lu mat 3 weer. Doo jébbale sa bopp. Bu fekkee ne prouvé nañ ne nangam ñu bala, loolu laa ci doon wax rek.
Malheureusement nag ça, malheureusement ça li nga xamante non, comprendre naa la, ah, comprendre naa, ah, parce que dama lay yërëm, ma yërëm ah moom.
Mais pourtant yéen a bokk ay thèse.
Non, mais moom li muy wax nii, li muy défendre.
Li nga bëgg moom mu dem wuyu.
Non, mais moom li muy défendre, mais justement.
Donc lan mooy différence?
Moo tax ma yërëm ko, moo tax ma yërëm ko.
Non, mais dama cee bëri morom.
Kaay ma wax la, non.
Dama cee bëri morom.
Bëriwuloo ci morom waaye.
Yéen a bokk ay raisonnement.
Mais mama Mais yow xamagoo suma raisonnement.
Dañ ma wax moo tax.
Azoura mu dem wuyu ji.
May ma ma
C'est que bëgg ñu dem ci dialogue national.
Ñii buñ sañoon, ñii buñ sañoon, ñii buñ sañoon, waa APR, waa APR buñ sañoon.
Non, mais Waaw, mais yow.
kenn du jàpp. Ñoom laa buñ sañoon. Kenn du jàpp Azoura.
Xam nga yow xam nga yow Xam nga yow kii doo ko téye, doo ko arrêté.
kii ba waa APR buñ sañoon kenn du jàpp Azoura. Ñun ñi faral moom
Allez-y.
Doo ko arrêté, bàyyi ko mu xaabaabal lu ko neex.
Allez-y.
Même ñi seetaan internautes yi xam nañ ne c'est pas équilibré. Sa waay day wax lu ko neex, nga ragal koo arrêté.
Allez-y.
Ça même internautes yi xam ne xam nga xool nañ ko.
Maa ngi lay déglu.
Dama ne saa li tax ma yërëm ko, saa li tax ma yërëm ko, position bi mu jël, c'est-à-dire ni mu bindoo, li mu gëm.
Da ngay
Xam nga dem na ba convoqué, mais histoire benn anecdote la ñu nettali boo xam ne frère am la, propre frère am. Donc loolu la gëm. Malheureusement mu ngi défendre un régime boo xam ne gëmul loolu, doxul ci loolu.
Aha kay.
Non, vous savez pourquoi gëmul loolu, taw doxul loolu? Azoura deful lu dul répéter, lu dul la mu jàng, lañ ko jàngal, la nga xam ne ni ci lañ ko tettee, loolu lay tari.
D'accord.
Azoura xam nga lan la xam? Saaga, wax ju ñaaw. Loolu la waa Pastef doon def. Son leader yooyu kàddu la doon yëkkati yu ñaaw.
D'accord.
Daa di ñàkk a respecté suñu ay institutions. Encore une fois, du suma wax.
Ban institution la respecté wul?
Waxu Mimi Touré la. Mimi Touré bi ngeen àndal tey moo ko wax.
Non, ban institution?
Mimi Touré moo ne ko woon: sa débat bi nga bëgg ak man, su ma la koy acceptel, dama lay tegal ñeenti condition. Mimi Touré mu ne Ousmane Sonko, condition benn bu njëkk bi mooy nga respecter suñu ay institutions, nga déclarer publiquement que tu vas respecter nos institutions. Donc kon loolu noonu du suma kàddu man. Li nga xam ne moom la Azoura def mooy ñàkk a respecter li nga xamante nii ormal, li nga xam ne nii dans un état, dans une république, da nga kaa war a respecter. Loola nag lu mu tari la, lu mu jàng la di ko tari la. Beneen bi te mu naqari kii nga xam ne nii mooy saa le fait que mu daw doon fugitif, mais dañ ko koo jàngal. Leader am biñ ko soxlaa, justice Sénégal soxla ko, mais dafa daw bañ ko wuy ji, respecté wul justice bi. Loolu du sumay kaddu, kaddu Mimi Touré la. Moo ne Ousmane Touré, Ousmane Sonko na respecté li nga xam ne mooy les institutions. Donc kon fii dara beesu fi nag.
D'accord.
Dara beesu fi.
Mais Jaraaf.
Ki nga xam ne nag moom yaroowul noonu, xamul loolu, jikkoowul noonu. Mais bu bëggee nekk ci biir gaa yi nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla, saa di nga sonn de. Sa gaa yi gëmuñ jub, gëmuñ jubal, gëmuñ jubanti.
Jaraaf.
Lii man maa la ko wax te mën naa la ko firndeel.
Sonn ma de, dama fier.
Du ma la poser question bi direct, nouvelle responsable.
Tee nga kaa posé.
Dama bëgg ñu dem si même siège bi rek pour terminer, voilà.